Tabarakallahu, mbokk mi dafay laaj, moo di taw amaani multasiqa taani, maanaam ñaari cheikh yoo xam ne dañu taqaloo ba nga xam ne taqatle leen du yomb. Waaw, léeg-léeg nag mun ñëw nekk ñaari jigéen, léeg-léeg mu ñëw nekk ñaari góor, léeg-léeg mu ñëw nekk góor ak jigéen, léeg-léeg mun ñëw nekk benn sexe, benn awra, léeg-léeg itam ñu ñëw kenn ku nekk ak sa awra. Moom nag mu doon laaj, moom aji laaj ji ne maanaam bu fekkee ñaari jigéen lanu, ndax image bi mu joxe ñaari jigéen lanu, mu ne ndax bu boobaa comme ñaari jigéen lanu, ndax kenn ku nekk ak sa can la. Tabaarakallaahu. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam moom li muy laaj daal, ndax kenn ku ci nekk dañ la wala ki koy takk dafa war a joxe ñaari can wala benn can la war a joxe. Tabaarakallaahu, masala la boo xamante ni nag masala xilaafiya la, boroom xam-xam yi coow nanu ci. Tabaarakallaahu, bind nanu ci. Xam naa leeral ko dana xaw a jël waxtu yu bari, wante daañu góorgóorlu suñ kemtalaay kàttan rek pour résumer ko. Xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee moo di al insanul kaamil, moo ndar keppoon lépp, nekk imam bi di jiite jullit ñi, nekk xaakim bi di leen atte ci seen mbiru diine, nekk général de guerre bi leen di jiite ci xare yi, tabarakallahu, nekk président bi, nekk lépp. Bi mu fi jógee nag, pouvoir yooyu mu yoroon, mën nañu wax ne ñi ko wuutu kenn mënu ko cee ndar képp yépp. Moo tax bi Seydina Omar ñëwee, moom lépp lu jëm ci wàllu àtte te moo di sharia da ko joxoon Seydina Ali ibn Abi Talib, ndax yonent bi moo waxoon ne bu dee néegu xam-xam, Seydina Ali mooy bunt bi. Kon fa mu yemoon ci xam-xam ak la ko ci Yàlla jox, joxu ko woon kenn. Jamonoy Seydina Omar ibn al-Khattab nag, masala bi ci la xewe, ndax àtte bi yonent bi mosu ko àtte ci dundam. Jaa rajulun ila al-Faruq Omar ibn al-Khattab wa lahu ra'saani wa fammaani wa qubulaani wa duburaani wa arbaatu ayunin min jasadin waxid. Amoon na benn waay bu ñëwoon ci yonent, ci Seydina Omar, mu ngi yor ñaari bopp. Kon mooy cheikh yooyu rek nga xam ne ñaari bopp la ñu yor taqaloo, yor ñaari gémmiñ, yor ñaari sexe, ñaari jékkikaay, yor ñeenti bët, wante nag benn yaram la. Masala bi ko indi woon mooy masala miraas, ndax moom ci wàllu miraas dafa war a am ñaari cër wala benn cër lañ ko war a jox, dañ ko war a considérer ñaari jëmm wala benn jëmm. Seydina Omar daa di xam ne lii masala la bu yéeme boo xam ne xamu ci dara. Mu ne kon nag naa jël masala bi yóbbu ko ci Seydina Ali. Bi mu ñëwee wax ko Seydina Ali, Seydina Ali lim njëkk a xool mooy benn jëmm la wala ñaari jëmm. Ca la wax nag ña mu doon liggéeyal ne leen xool leen ko, dégg nga, bu dee nelaw, su fekkee ñaari bëtam yépp la gëmmandoo bi muy nelaw, bu fekkente ni itam gémmiñ ga benn xandoor la, ñaari gémmiñam yi, na ngeen jàpp ne benn nit la, benn jëmm la. Yor na ñaari bopp wante benn jëmm la. Ndax li koy wane mooy Nelawu benn jëmm la nelaw, ndax ñeenti bët yépp a nelawandoo, ñoo yeewandoo. Benn gémmiñ la, ndax ñaari gémmiñ yépp ñooy xandoorandoo. Mu ne waaye nag wa in fataxa baad al ayuni aw gatta min ahadi al fammayni fa huwa shaxsaani. Su fekkente ni dafa da ngeen ko yee, dégg nga, benn bopp bi yeewu di xool, beneen bopp bi yeewuwul di nelaw. Benn gémmiñ wala da ngeen ko ñëw tiim ko muy nelaw, ngeen gis benn gémmiñ gi di xandoor, beneen gémmiñ ga ca des xandoorul. Mu ne kon bu boobaa fa huwa shaxsaani, na ngeen xam ne ñaari jëmm lanu. Bu boobaa nag yaxudu miraas al fardayni, dafay daal di jël miraasu ñaari jëmm, moom leen koy jox. Kon masala bi li nga ciy jànge mooy li ñuy njëkk a xool ci jëmm ji, ndax ñaar lanu ca dëgg-dëgg wala benn lanu. Bu fekkente ne gis nañ ne benn jëmm lanu, fala ishkaala fi nikaaxihi dakaran kaana aw untha. Su fekkente ne gis nañ ne benn jëmm la, kon nag sikk nekkul ci ne mënees na ko wutal jabar bu dee ne góor la, mënees na ko wutal jëkkër bu dee ne jigéen la. Waaw. Wa amma bu fekkente ne nag dañu àtte ne ñaari jëmm la, bu boobaa nag ñaari wax am na ci. Su fekkente ne gis nañ ne benn jëmm la, sikk nekkul ci ne bu dee jigéen la, benn can leen koy jox, te itam mën naa am jëkkër. Bu dee góor la moom itam, su boobaa tabaarakallah mën nañ ko wutal jabar, donte sax ki ñu indi mu waral wax ji moom jigéen la. Kon mën nañ ko tarkiis foofu rek mu gën a yomb. Kon benn can leen koy jox bu fekkente ne benn, maanaam leer nañu ne kii benn jëmm la, kon benn can lay am. Su fekkente ne ñaari jëmm la nag, su boobaa ñaari wax yi am na ci. Bu njëkk ba am nañu ci wax bu njëkk bi am nañu ne dafa xaraam pour mu sëy su fekkee ñaari jëmm la. Mu ne ndax lañu cay bañ mooy la Seydina Aliyun waxoon ne laa yakunu farjun fi farjin wa aynun tanduru, ndax bu boobaa pornographie lay nekk, ndax ñaari jumeaux yi maanaam ñaar lanu. Kon bu fekkee kii dafa am jëkkër, ki ci des amagul jëkkër, wala ñoom ñaar ñëpp am nañu jëkkër, su fekkee ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk jëkkëram mu ngi joteeg moom ci même waxtu bi, kon loolu pornographie la. Su fekkente ni itam benn jëkkër ji mooy jotee ak keneen ki, fokk keneen ki ci des dana xool. Te Seydina Ali nee na daganul mukk am pëy dugg cim pëy, beneen jëmm di ca teg bëtam. Moo tax am na ñu xaraamal seenug sëy su fekkee dañoo nekk ñaari jëmm. Am na itam ñu wax ne ba tey dafa xaraam su fekkente ne ñaari jigéen lañu, ndax dañuy considérer ne ñoom ñaar ay sœur lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Du jaadu bokk tabarakallahu benn nit di leen takk, ndax bu boobaa dafay boole ñaari sœur ci benn buum, te loolu itam dafa xaraam. Waaw, ñu ne laa yajuuzu li rajuli an yatazawaja min imraatayni multasiqatayni li adami jawaadi aljamci bayna al uxtayni. Dégg nga, ci ñi ko xaraamal seenug sëy tabarakallahu. Su ko defee Pour nga mën ko dégg bu baax a baax a baax a baax, mooy li ñuy njëkk a seet ci ñaari cheikh yi taqaloo, ndax benn jëmm la wala ñaari jëmm la. Su fekkee benn jëmm la, sëy bi amul problème. Bu dee jigéen la, nanu ko maye, benn can la ñuy joxe. Su fekkente ne ñaari jëmm la nag, am nañu daganal ne kenn ku ci nekk mën na am jëkkër, tabaarakallaahu. Am nañu ne déedéet, kenn ku ne mënta am jëkkër, ndax li ci yéeme mooy bu kii amee jëkkër itam, bu kii di joteeg jëkkëram, ki ci des da koy gis. Te loolu waxu Seydina Alioune bi xaraamal na ko, mooy la yakunu farjun fi farjin wa aynin tandur. Am ñu ne tabarakallahu benn góor mënu leen a takk, waaye kenn ku ci nekk mën na am jëkkër, waaye benn góor denc leen ñoom ñaar, su boobaa day dugg ci wa an tajmau bayna al uxtayni. Kon tabarakallahu, liñ lay tontu rek ci laaj bi ci gàttal moo di su fekkee ñaar ñi nga fi wane xool nanu ba gis ne tabarakallahu benn jëmm lanu, ndax ñooy nelawandoo, ñooy yeewandoo, tabarakallahu ci biir nelaw itam ñooy bokk benn waxtu wu ñuy xandoor, doonte ñaari gémmiñ la, bii bu dee xandoor ba lee ngay xandoor, tabarakallahu, ndax dañu aj ci xam gi ci sawam ak dem wanagam ak nokkeem ak nelawam. Pour ñu mën a xam ndax benn jëmm la, daañu ko xool ci waxtu wi muy saw, donte ñaari sexe la. Bu fekkente ni ñaari sexe yépp ay sawandoo, ba tey benn jëmm la. Da ngay jàpp ne ñaari jumeau la, waaye benn benn nit ki la. Bu fekkente ne itam ñaari jékkikaayam yi nga xamante ni ci lay demee wanag, su fekkee waxtu wi muy dem wanag ñaar yépp ay sotti, su boobaa ba tey rek benn jëmm la, tabaarakallaahu. Su fekkente ni itam ci wàllu noy yi seetlu nen ne ñoom ñaar ñooy noyyee ndoo, su boobaa itam benn jëmm la, duñu ay cheikh. Su fekkente ni itam ci nelaw xool nen gis ne ñooy nelawandoo, ñooy yeewandoo, doo ñëw mukk fekk bopp bale di nelaw, bi ci des yeewu. Kon bu boobaa itam bu ñu wax ne ay cheikh lanu, benn jëmm la, waaye malformation moo tax mu am ñaari bopp, tabaarakallaahu. Su ko defee su boobaa nag ki koy takk benn can rek lay joxe, tabaarakallaahu. Su fekkente ne ñaari jëmm la nag, ndax duñu sawandoo, waaw, kii mën naa saf saw saw, ki ci des du saf saw, toog ba ca kanam mu saf saw saw, nga xam ne duñ sawandoo ci même waxtu, kon ñaari cheikh lanu. Su fekkee duñ demandoo wanag, kon ñaari cheikh lanu. Su fekkee kële mën nay noyyi, ki ci des dee, keneen ki continuer dund, kon su boobaa itam ñaari cheikh lanu. Su fekkente ne itam duñu nelawandoo, ndax kii mën na amee insomnie bañ a nelaw, ka ca des di nelaw, kon ñaari cheikh lanu. Waaye bu fekkee ñooy tuurandoo ndox, ñooy demandoo wanag, ñooy noyeendoo, bu kenn ki dee, ka ca des dee dee ci saasin. Bu fekkente ni itam ñooy nelawandoo, kon benn jëmm la. Bu fekkee benn jëmm la, benn can la. Su fekkee nag ñaari jëmm la, kon kenn ku nekk ak canam, kenn ku nekk itam ak jëkkëram. Moo tax am ñu xaraamal tabaarakallaahu seenug sëy su fekkee dafa demee noonu. Am na nag ñu ko daganal ne seen droit la, bu fekkee bu ñu ko deful mooy tabaarakallaahu. Ko am ñu ko yéegal ci ne ak lor la, waaw, ak daruraat Tubixul mahzuraat fa leen ko dugal, ne doonte dañuy gisante ci wàllu sëy sax, tabarakallahu ak lor la, tabarakallahu dara nekku ci. Kon masala xilaafiya la, boroom xam-xam yi wax nañu ci loolu daal leen ci mën a indi ci gàttal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.